Bismillah, kon ñu ñëw ci suñu leçon tey bi, di wax rek ne kuy doogay abonné mën ngaa xool leçon yi jiitu, incha Allah mooy tax nga comprendre bu baax fi ñu toll. Kon ñu topp saaru tabat yadaa ba léegi, ñoo ngi ci wa am, muy wam ra a tu hoo, muy wam raatuhu, wam raatuhu. Nga am xa xa am, moom laa defaat ni ci suuf, am maa, alif gi moo xëcc, muy xamaa, la tu all all, muy xamaalatul, xa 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 bi moom lañ defaat nii, to bi, muy wamraatuhu xamaalatul xata bi. Gis nga xa bii moom lañ defaat, moo nekkaat nii, to bii moo nekkaat nii. Kon yaa ngi am wa am, muy wam ra, wam ra a tu hu, muy wam raatuhu, xa am, gis nga sàdd bi, maa la tul, muy wamraatuhu xamaalatul xa to bi xata bi. Kon ñetti baat la. Benn bi wamraatuhu mu ngi yem fii, wamraatuhu xamaalatul mu yem ci masque néeg bi, xata bi. Kon baax na, incha Allah. Ñu baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex, defal ñu ko. Li tax vidéo gëj a dugg nag, dañoo nekkoon ci àll bi, loolu moom moo tax. Incha Allahu taala, xam naa ba beneen yoon bu soobee Yàlla.